Maa ngi tudd Papa Abdoulaye Ndiaye, nekk président Association pour la protection de l'enfance Lumière aux enfants. Lumière aux enfants mi ngi nekk association bi nga xamante ni ñi ngi ko créé depuis 2013. Mi ngi yëngatu ci wàllu kaaraange jëm ci ndaw ñi. Mi ngi yëngatu tamit ci xool luy suqali ndaw ñi ak li nga xamante ni dina leen dimbali taxaw leen. Ñu ngi ko créé en 2013. Waaw, Lumière aux enfants, tur bi moom daanaka boo gisee mooy maanaam yàkkal leer ndaw ñi. Yàkkal leer mooy maanaam nga jël xam-xam nga jébbal ko ndaw ñi. Parce que ndaw ñi boo gisee pour ñu mën a préparer seen ëllëg dinañ soxla li nga xamante ni wàllu xam-xam lay doon. Dina soxla tamit ñu aar leen, ñu am kaaraange ci wàllu wér-gu-yaram, ba pare ñu dimbali leen ci wàllu jàng tamit, aar leen ba ëllëg ñu am ay mag ñi nga xamante ni ay mag yu am solo lay doon. Waaw, boo gisee xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci mbedd mi, daanaka yëngatu nañ ci li jëmoon ci suñu premier programme bi ñu créé woon en 2013. En 2013 defoon nañ programme bi nga xamante ni àllarbay santé la tuddoon. Daanaka wër nañ ci Ndakaaru ba ci banlieue bi ba ci région yi tamit. Mu nekk maanaam ay activités yi nga xamante ni dañ doon sensibiliser xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci mbedd yi, di leen di sensibiliser ci yenn maladies yi, di leen di sensibiliser tamit ci wàllu hygiène. Parce que xam na ni ñoom fi ñu nekk noonu soxla nañ ko, maanaam maladie bu nekk ñoom war nañ ko xam, war a mën a xam naka lañ koy moytandikoo ak naka lañ koy saafara. Doon na àllarbay santé bi nga xamante ni dañ ci doon dajale xale yi nga xamante ni ñu ngi ci mbedd mi, daan leen yóbbu ci établissement scolarisé yi pour bu ñu demee ñuy xool ci ñoom di xam ni bu dee kenn da ngay sàkku xam-xam, xëy na am na ay anam yi nga xamante ni mën nga ko sàkkoo xam-xam, mën nga toog ci classe, toog ci table. Ba pare foofu noonu dañ doon gis lu bëri ni dafa doon am ay liens de solidarité yi nga xamante ni du doon juddu ci diggante xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci mbedd mi ak xale yi nga xamante ni ci milieu scolarisé yi lañ nekk. Parce que da nga doon gis ni bu ñu ñëwee xale yi dañ leen di accueillir, ñuy yendoondoo di waxtaan. Ba pare da nga daan gis ni xale yi nekk ci milieu scolarisé yi sax dañ daan jël lu bëri maanaam seen doole. Ñii bu ñu andee seen ceeb ñu andi, ñii bu ñu amee seen i yére ñu andi, mu doon li nga xamante ni ñoom bu ñuy ñibbi daanaka dañuy am ravitaillement bi nga xamante ni ay weer lay doon. Waaw, fi mu nekk nii daanaka li nga xamante ni ñu ngi ci doon yëngu lu ci bëri ci wàllu fonds propre lay nekk, maanaam association bi moo doon tibb ci gafagaam di ko def. Mais teewul ni liggéey yi ñuy sumb mosuñ cee liggéey te bàyyi ginnaaw li nga xamante ni moom mooy ñi nga xamante ni ñoo fi nekk comme représentant local yi, maanaam lu ci mel ni yenn maires yi ak li nga xamante ni ñoom ñooy représentant yenn ministères yi ñoo xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu enfance wala ci wàllu santé. Toujours dañ leen ciy boole, ndax li ma gëm mooy jafe-jafe yi nekk ci réew mi bëri na. Kenn ku nekk boo wéetee fi nga nekk, maanaam lu ci bëri mën nga koy doxal te dina rafet, mais li gën mooy ñu booloo, ndax bu ñu boolee rek li ñu bëgg ci réew mi mën nañ ko am. Waaw, bëri nañ adhérents parce que depuis 2013 ba tey fi mu nekk nii boo xoolee daanaka ñu ngi ci 10 000 membres ak sympathisants yi nga xamante ni ñoom ay waa Lumière aux enfants lañ am.